Mbër, ñu lay siyaar bu baax a baax, am contentement ak mbégte jàkkaarloo yow fii seen chaîne fii di Sen Lutte. Mun nga ñëw président wax ki ñu jàkkaarloo mooy kan?
Waaw, bismillah, onze billah, ina wala yàlla, jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba. Ginnaaw ban sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Waaw, jëmm ji de ñu ngi koy wax Sarr Daaru bu jàmm gën si Kambaaw, doomu jàmm gën.
Te jii mbër, mën nga xam la moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb moom bëgg-bëgg rek moom mooy dugal. Waaw, nekk xale di bëlentu ay bëre 100 francs, fukki dërëm wa gaal suukar. Waaw, moo ñu dugal ci làmb quoi. Waaw, ñu judd fekk si suñuy grand tamit. Waaw, nekk ay mbër. Loolu ñu dugal ci làmb.
Mën nga xam yaa ngi ci ñaata combat?
Waaw, instant yii maa ci quatre combats. Waaw.
Palmarès mën nañu sa premier, wax ñu premier combat bi naka la demoon, lu metti woon la wala?
Waaw, man sama premier combat ba sama deuxième combat ba sama quatrième combat yëpp a métti. Waaw, mais sant yàlla rek quoi.
Yaay bëre nga arène?
Waaw, def naa quatre combats ren.
Quatre combat arène. Sa premier combat yow kan la woon?
Sama premier combat man ak Boy Kadam la woon.
Muy kanam.
Waaw.
Doon ci mën a expliquer lan ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, sama premier combat boobu nag, waaw, tar na loolu, ndax xam booy soog dugg ci làmb moom, làmb arène day tar quoi. Waaw, tar na moom, mais sant yàlla rek, billaahi. Waaw, noonu la fa demee.
Ba jógee foofu jox la deuxième combat bi.
Waaw, boo jógee foofu jox deuxième combat bi, maa Musique 2.
Ak Musique. Musique bu Géejawaay.
Bu géej, bu Géejawaay. Waaw.
Ci jógee ci ñëw ci troisième combat bi.
Waaw, troisième combat bi maa kii la, Mbay Défoncé.
Bay défoncé.
Waaw, Mbay Défoncé troisième combat bi.
Sa quatrième combat?
Quatrième combat maa kii la, Pokola 2.
Pokola 2.
Waaw.
Préparation combat yomb na?
Non, yombul moom. Surtout ci boo nekkee mbër bu ndaw. Waaw, yombul quoi, ndax sa gars yi nekk sa ginnaaw du am doole, xam nga. Te ñoom dañ ciy bëgg a def lépp lu ñu mën. Moom ñoom rek a tax may rey nag. Su ma nekkoon keneen bi léegi bàyyi naa làmb, mais du ma bàyyi tant que fayu ma leen, du ma bàyyi, bàyyi alxuraan. Waaw, fay par force la. Billaahi.
Ñu gis nga jóge ci combat am ci victoire ci drapeau. Combat bi nga dugg ba ak Lébu Production, mun nga ñu wax ñu wàccaay beeg préparation adversaire bi naka la demee woon?
Waaw, loolu production man combat boobu, parce que man une semaine sax laa ko jël. Ndax waaw, une semaine laa ko jël.
Une semaine.
Ndax boobu ba ma koy jël boobu ñu ngi ci préparé combat tamit encore. Waaw, boobu ñu ngi ci préparé combat lis bi Ada Fass.
Ok.
Moo tax ban ma waxee avance bi taxawaalu ma sax, dama kaa jël.
Day wane ne maanaam mbër def day prêt fépp daal.
Waaw, mbër day pare chaque jour, waaw. Te man xam rek lu nekk sama ginnaaw moo tax. Man su ma paree rek gars yi daf may rey. Billaahi.
Te mun nga ñu wax ni te ba arbitre soufflé nga ñëw tuuti sa combat naka la demee woon?
Waaw, arbitre sifflé, man avant arbitre sifflé sax man jàpp naa ne saa su ma ko jàppee dama koy daan, ndax boobu lu nekk ci man laa gëm quoi. Waaw, saa moom xaw ma lu mu indi, man lu nekk ci man laa indi man. Man xamoon naa su ma ko jàppee dama koy daan, man xamoon naa loolu. Mais xam rek doo jógee ci trop trop ñëw di jaay sa combat. Moo tax ma conséquent lamb ji quoi.
Kon ci ay trop trop nga jóge woon, nga ñëw def tekk déglu sa adversaire,
Waaw, ci ay trop trop laa jógee. Waaw. Waaw, def teg déglu sama adversaire.
après nga dox ci kawam.
Mu dox ci kawam, waaw. Jàpp mu def may jar nga dal ma wér ko poids bi mu laaj pexe. Noonu la demee.
Ok, bu ñu jógee foofu noonu après maanaam fan nga jëm?
Waaw, man maa ngi fi pour lamb rek. Barke sëñ Fallou Mbacke, booy ne fi di balbalu nii nan la may jox?
Neen booy
Barke Alfa, booy ne fi di balbalu fii am nañ tur, mais xam nañ, mais dafa saa daaru baa ngi nii, taalibe sëñ Mbacke Fall bi.
am nañ tur de. Waaw, non, am nañ tur moom.
Non, am nañ tur, mais du ma tudd tur fii, xam nga mbër boobu tudd tur mu yaakaar ne xam nga da nga may bës lu kenn xamul.
Waaw, loolu moom am na, yàgg nañ ko fay dégg moom, mais boo fi ñëwee yàgg nañ kaa waajal.
Man du ma tudd mbindeef, mais képp ku bëgg a jël avance saa daaru rek, waaw, ñëwal daf bàyyi nii.
Waaw, non, Sa Darou am na koo xam ne tey jii yow yàkkamti nga tey jii boo taw ci boolu añ sax ñun la avance su jàmbur gi nga suur jël ko.
Man nee naa man du ma tëkku mbër, mais képp ku lekk sama avance moom di nga bëre par force. Barke Seydina Muhammad, man du ma ko delloo avance. C'est
Kon ñu bàyyi la nga duggee ñu waaye xool fa kenn.
xanaa déggoo lu ma la wax, man jàmm rek laa bàyyi, jàmm rek laa bàyyi ci làmb.
Jàmm rek, jàmm rek
Barke alxuraan, jàmm gën kese, te jàmm gën daa am lu may seet ci ñoom rek.
loolu.
Waaw, noonu la fa demee nag. Mais bu dul loolu damay làmb ak ñoom de, ndax man pour làmb moo tax ma toog fi. Barke alxuraan, waaw.
Kon tey ñu gis ni nga def benn déplacement gàddu drapeau lu xaw a raati mbër indi ko Seydina Alioune ca dem seen diggante Seydina, mu ngeen cee ñëw tuuti.
Non, Seydina Ali moom sama papa la moom. Barke Seydina, kooku maa ko bàyyoo quoi, ndax ginnaaw yàlla moo ma def mbër. Barke Seydina Muhammad. Waaw, du nuyu tamit passage Zeyna, ndax Zeyna mi ma boole ak moom wër na alxuraan kër, moo tax day daj ñu ne ci ndax man moo ma boole ak Seydina. Ba mu ñëwee tam mu yaatal ma boppam, wër na alxuraan kër, moo ba ma daanee taj drapeau moom laa ko njëkk a indil. Waaw, ndax moo ma gën a yokk mbër, wër na alxuraan karim.
Seydina Alioune
Waaw, sama papa laa koy woowee. Billaahi waleer.
lan la def ci yow ci combat bi?
Waaw, lu bari wër na Seydina Muhammad.
Lu bari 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 bari. Barki alxuraan karim. Waaw, mbër bu xam lan la def ci man combat bi, nga jël avance bi rek xool ko la. Waaw, dagg na de.
Tey jii maanaam ba ñu doon laaj ci gàttal ay seede ci moom, loolu ci wax.
Bilaahi. Waaw, kii seede ci moom loolu mooy Baye Fall bu mu doon ak taalibe Cheikh Ibra Fall bu mu doon. Man loolu laa xam ne quoi, ndax ñun moom ay Baye Fall lañ. Waaw, man moom su ma dugg ci nit ki, man ci li nga doon laa lay fekk si, mais maa ñëw fekk mu wan ma taalibe. Dëgg la gaa mun xamante maa moom yàggul, sama combat bi la may soog a ñaanal, mais gis naa ci résultat yu baax a baax a baax, barke Sëñ Fall. Waaw, moo tax ma jàpp ko, fonk ko, billaahi, moo tax ma jógee jaamu nga ñëw ba fii. Waaw, kon am naa fi ma ko teg quoi.
Maanaam di fële kóllëre gi daal.
Waaw, di faral ko léegi, waaw.
Tey jii doon mbër di waaj combat, façon mbër, façon sëriñ bu ne jot gaa liggéey ak moom, liggéey ak Seydina Aliou, maanaam métti na, ay tereem, ay digam, ay saraxam yooyu noonu.
Non, moom daa sadik nag moom, boo sadik doo ànd ak moom de, il faut nga sadik ni moom kay moom.
Maanaam turu ceddo bi lay wuyoo daal.
Waaw, turu ceddo bi lay wóor quoi, moo dafa sadik de. Waaw, moo tax il faut nga sadik ànd ak moom quoi, boo sadik rek doo ànd ak moom. Loolu la fa demee nag.
Mbër maa ni doo dëkk jàmm gën te duñu wax aussi tamit actualité jàmm gën. Ku ne xam ne tey jii jàmm gën am na actualité, ci mel ni samedi am na Ada Fass Liss Ndiago, nga xëy dimanche di nga am Siteu, am Balla Gaye. Waa jàmm gën naka lañu waajalee loolu?
Yow lamb yooyu ñoo ko fa am. Barke Sëñ Fall ñoo fa am. Ni may waxee nii, waaye ma ñëw rek ko Njaago laa jógee, Liss Ndiago. Waaw, di ko ñaanal ndam moog Siteu, ndax ñun dara jàmm rek moo ñu sonal, wóor na Seydina Muhammad. Waaw, te lamb ji moom bu soobee Yàlla nañ koy jëli. Waaw, dañuy jël le 19 le 20 ñoo ko fa am, barke alxuraan.
Mais tey jii diggante Ada Fass Liss Ndiago, fan jàngat nga ci? Ndax gars yi nee nañ Ada Liss poids bi bëf bëri na par rapport ak bëri bi ci Ada Fass, vivacité bi, rapidité beeg yooyu noonu. Tey jii boo doon conseil Liss, yow loolu nga koy wax?
Loolu Liss amul lu koy conseillé, kooku amul lu koy conseillé. Loolu dafa ñu naan ñaan bu sangu nangul borom, barke alxuraan moo ko daal. Liss amul daal lu koy conseillé, bàyyi leen ba le 19 ñun ñuy préparé ak moom, ñun xam nañ lu nekk ci moom bu baax a baax a baax. Ah, le 19 ñoo fa am de, wër na Sëñ Fallou. Yéen poids ngeen gis quoi, mais jàpp na woon ak moom, yéen saa poids rek ngeen gis, te maanaam poids rek du làmb. Làmb dañoo toll foo xam te il faut nga maanaam changé. Waaw, Liss ci level bu mu nekkoon dafaa génne dugg ci beneen level, instant mi ngi cour de grand, noonu rek la mën a def, il faut mu def loolu, noonu la fa demee nag.
Gis nañ Ada Fass nee na Liss benn stratégie la mooy dóor dóor mu daanu, lu dóor da ngay daanu. À part ça Liss amatul leen lu moom ci bëri, lu ñëw ambiance pare na, te nee na ambiance bi sax du ko yóbbee.
Mais Liss moom commencé dóor yàggul de. Ren di seeg nan la ko def, Boy Paul nan la ko def, Liss moom commencé dóor yàggul de. Barke alxuraan karim, maanaam dóor pour yomb supporter nii rek, mais Ada Fass bu ko neexee Liss na jàpp ñaari ngemb, mënul sax yëngal Liss, wër na alxuraan. Yow Ada Fass su ma téye rek man benn jooy laa koy jooy, man mi su ma téye benn jooy laa koy jooy, saxatuma Liss Ndiago nag.
Ada Fass est-ce que
Waaw.
Siteu Balla Gaye
Balla Gaye moom ay yaxama fu ndax moom Balla Gaye moom wax may waxam, barke alxuraan karim.
actuellement gi ni Balla Gaye mel
Balla Gaye gaan magum loolee la. Ah,
actuellement gi ni Balla Gaye toll ci doole,
sëñ bi ñun lijjanti ko, ñun suñu mbër lañ xam, Siteu taalibe Bamba bi, loolu dafa suñu yaram de. Ay Balla Gaye ni mu toll loolu du dara, ay pikir la rek, te bu ko Siteu jàpp moo xam ne ay pikir la.
Siteu ñu mën a xeex Balla Gaye taxaw xeex moom nii nii
Luy loolu, luy loolu xanaa doo xoole.
gis naa ko.
Waaye yow bàyyi ma waaye garab Siteu,
Xanaa dégg ay signalé woon nee na Siteu na fexe taxaw, loolu la wax.
waaye ñoom ñëpp maanaam dañuy wax seen xalaat rek, mais Siteu moom képp koo xam moom làmb ji moom, ah, bàyyi la bala fee rek, yàlla baax na, lu taw taxam daa yàggul.
Arbitre soufflé, ñëpp jël seen diggante.
Ak sëñ Fallou Mbacke, waa jàmm nga ñibbi nànk, billaahi le 19 ak le 20 ñoo ko fa am, waa jàmm ga, ak sëñ Fallou Mbacke.
An Siteu dégg naa ne ñëwagul, mi ngi États-Unis ñëwagul.
Moo saa ñëwagul. Waaw, mi ngi ci boppam, mi ngi ci moom, mi ngi ci boppam.
Combat bi def ci 5 jours ñëwagul, Loolu dafa ñëw jaar yoonu suuf wala
Siteu daal mi ngi ci boppam daal moom, lu ma la wax daal moom mi ngi ci boppam. Waaw,
non, Siteu dafa ñëw jaar yoonu suuf wala soit mi ngi États-Unis.
kenn xamul fu mu jaar, kooku ceedo la, kooku doo xam sax fu muy jaar, kooku mën naa jaar ni léegi nga di xool doo ko gisaat, kenn xamul fu muy jaar. Moom daal mi ngi ci kulum naay daal moom.
Kàddu gu mujj gi saa boobu.
Waaw, kàddu gu mujj mooy di nuyu waa Diamaguène. Waaw, bloc C bi yëpp maa leen nuyu, di nuyu fa ma jógee Diamaguène, Sicap Mbao, Tandams, Ari Seen Sidi, bloc C bi maa leen nuyu bu baax a baax. Waaw, ku ci mel ni ñoom Ibou Cissé maa ngi nuyu bu baax. Sëñ Seex maa ngi nuyu, di nuyu Ziz Laay, xam nga Déthié, Baye Bass, Ahmed, waaw ku lim jum. Waaw, di nuyu Maam Seex sama rax, Baye Tawa Sadar bu ndaw, maa ngi bëgg a baax, ak ñoom Tarki, ñoom Ahmed, ñoom Leuz, xam nga ñoom Cuuc, Maa leen nuyu bu baax, di nuyu Papis tamit. Waaw, di nuyu Seexa, noonu la fa demee. Waa Kër Mbaye Fall yëpp maa leen nuyu, ñoom Ameth Ndiaye, xam nga ñoom baax, ñoom Xaadim Ndiaye borom camion yi, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit fa may liggéey muy Petit Mbaaw. Waaw, maa leen ziar ndax ñoom ndeysaan xeebu ñu ma benn yoon. Di boobu ba léegi bu leen neexoon bu ñu jàppee day bàyyi, mais boobu léegi jàpp dooloo jàpp te woo bàyyi bàyyi Seydina Muhammad, te maanaam jiw ma leen loolu. Waaw, di nuyu tamit Ibra Kane bu baax a baax a baax. Waaw, jàpp na ci combat bi moom tamit. Waaw, ak Jibi Océan, sama waa écrit ñëpp maa leen nuyu, jàmm gën si Kambaaw. Waaw, ndax man ñoo may dooleel quoi.
Jaajëf mbër.
Gajate.